Waxaala ay lan ñi nga xam ne dañu doon wax naa da ngeen a wax ni seen sëriñ bi du fi bàyyi ko, ñu daa wax ni murid dañu ni siggi leen seen sëriñ ba du jib te ginnaaw Rasulullaay nga Madinatu Munawwara ca xabru ba, nun xam nañ ni ku ne dina fi bàyyi ko. Sëñ Tuubaa nee dañoo déggul wax ja, waaye sako bi ñu fay mu noor ci naaju bu déwénee ci la arin di génn te dee munte weesu ñu deqi la naaf la bàcc la fay sako bi mu noor ci naaju ñu jiyaat ko. Dee munte weesu góob dugub ji def ko jaag semb ko bojj ko faraasu ko ci naaj bi mu delluwaat dellu di mbool. Dee munte weesu baxaw kenn faraasuwu ko, lu naaj wu tàng-tàng mbedd yi kenn mun cee wane jiwu dara, waaye bu tawee ba am 15 fan lépp def baxaw génn ci taati garab yi ak mbedd yi. Kon nag man duma fi jóg mu màggal gu ñëw gën a xum morom ma. Boccal nag ma defal al yow ma tey xayrun min amsi, nee na Yàlla bis bu ne sama tey yéen a gën sama démb, sama ren jiwee na gën sama daaw. Lam yen hu samsu kalkali xufoolu wala si woon xamarun ufoolu, sama jant du som mukk, sama weer du suux mukk, dang rek. Loolu tax su ngeen déglu wan tey jii nu laa biire gaayu baax yinaa ay walaf baaxul te rëy day sewal gu baax.
Ku lay bay demoo néegum ndeyam maa baayam bu baax nu sew tey demoo Seex Bamba ngir moo fi xotti baax te moo fi walaf boo xam ni yaaram yaam tii ko dañuy feddali eete
cant ngir Bamba moo nu may nu jébbalu ànd ak moom nde kon léegi noo ngi moy.
Nde yéefar yi ak naafiq yaa ngi di
moy di wéy te noo ngi ci lislaam nun di waare ga saddi way ba war noo ngi wax loo xam ni yaaram ya wax di go.
Te cant war na
jaam de Yàlla ni faskuru
te cantay waral ndollen.
Na ngeen mel ni ñuy gëroo te muñ war na bépp jaam nde Yàlla ni fasbiru.
Te daw jëm ci Yàlla
gën de Yàlla ni infiru. Ku daw sant muñ am lool sunuy nawleem di go.
Te Yàlla yi fas naa yéene man mooy jeex ma daa doy xayru xalqulaay ani Muhammada te
doyloo ko walis ñépp tey xeñtu lam ma daa digal yal fandoo taalifiin tey tagg Ahmada.
Ku way yuxu man nee
leen ko man maa ngi jàpp ko te def wera kaanam wow damay way de wer weri di boole tagg ak jooy mbër ma saa xol de war wari su may bëgg a miis rangooñi far yul di car cari su may bëgg a miis rangooñi far yul di car cari
saang naw di dog
saa fit wi jaaxaan di féer féeri ma def waaju wéet joo xam ni wéetal waraw na ko waral gaayi may gotteega suufeel jaaw tagam ni leen innakum humyun wa summun maal bakam melaw gumba sewtil gaayi njaccaar bu leen gëlëm.
Texe leen jébbal leen Sëriñ Bamba seeni tum du moo gën palam tuy
lamb tuy wéy ba teggi ko te way kat wa daa way Mustafa amut la jomba way.
Ku may jomba way
buntam lañuy tëj ba duutu wey. Man géej gi muy duusoo ci maanaa yi laa ko fay li ngeen di walaf moo tee ma def koy araab yu rëy.
Te Bambay walaf
su bépp yaaram ba gétti ko ba yawmal xiyaame ba bara puukare waxam.
Dinaa wax Sëriñ Tuuba lu tax ba barab ya dem teru walaf ak bob yaaram
ak wax yi yépp a yam lu jóg ngir Rasulullahi baatin ba sab xoram dinaa xelli meew moo xam ni yaaram ya sowti ko.
Xanaa yërmande
tax tey luxuy waxi tàggaloo galante Rasulullahi lameñ yi taqaloo ne baaxam gi moo tax Alxuraan wàcce toggaloo di lameñ maamam yey Quraysin di càllaloo li lee tax ba Furxaan ngën ji yaaram ya wattu ko te lamiñu Muusaa tax.
Ba Tawreeta saf xoram te làmmiñu Iisaa tax ba Injiili dib cëram Sabuura waran Daawuda làmmiñ wa mel ni lem bu daa jàng nit ñeek jinne yeek rab yi bokk gëm.
Ko xam li ma wax du suxlu
waykat ba gotti ko dexu Kayre man laa naane. Ak Baabakar Sadiq dañoo xuus ci giiju Bamba bay xelli ndox mu neex. Sëriñ bee di giiju Yàlla ndax til ba mel ni ñeex.
Sëriñ boon le mbaajey booti biiram moo di teex.
Sëriñ Bamba moom baatin ba saayir sa yàqu go du dóor ndaw du merloo mag mënul ganteley dëkkam.
Amul xaar may Yàlla ak nit du xas nit ci waa këram deful xeeje buy fab saayiram
sang baatinam. Xañul nit mbirum biiram, xañul nit mbirum kawam,
mbirum saayiram ak baatinam
dara yàqu du feeñ nde moo mel melaw yonen ba Makka daa ko jiiñ Muhammadu Abdullahi ngir aw banam la xeeñ. Dadaa laq ab laayif te fat law be yeeki seeñ ku ñëw yóbbu may goo xam ni maamam yaam ti go. Aduniyaa ngi tol niw fel fi moom mbaate dañu teeñ boroom ay tëndën xameewu leen ak boroomi teeñ. Li yee tax mu daa tuubloo dameel ak maxaaki teeñ. Ku mel nii ko am leeg moom na leen wóor ni yaa ko tooñ. Du tooñ nit te soo tooñee mu jéggal la tin la go. Amul jaambur ak mbokk ak mag ak ndaw ca aw meloom. Wurus mbaa di ab xaalis ba yëg nag xar ak galeem la daa buub di jox ñiy laaj. Du kuy néega dee ka leem fu waamew ngëneelam sibbi bu seppalee nga luum te loo laaj lu rëy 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 mu fab loola jox la ko. Gisal saayiras gaayam yi daa war si naari góor
mu tekki wataag
luy naaw Suleymaan la roy ci nguur. Ñu naa déet mu jël waa Mbàkke def leen ñu di lingeer mu war xotti Mbàkkeek Daaru ay bedd ñuy ba ngeer. Saxaar gaa ngi jëm Tuuba te dewtil ba teggi ko. Kajoor ak Bawol Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ñu ngay wal wali jëm Mbàkke jàppoo xëlëf xëlëf te ñoo yey nde Mbàkke aaye buur Yàlla moo ko def.
Ku rey bay gannaawal
Bamba nee leen ko moo ko dof. Su tuubul ba dee dem na ari jaanam ya mattu ko.
Fala nappi la mu xaa ngere gumba ràññeewul guddeeg bëccëg ak leeram lëndëm gët ya gimmiwul. Boroom xool bu gumba raw
boroom gët yu fettegul. Yëral aji laa tax ma mar maral ma ne su la wamat kooka ngir tumba yorti ko.
koo xool bu
Jullil nag ci yonen ngën ji koy doomi Asimi te mooy baayi Ibrahima tey baayi Xaasimi.
Te moo tax
boroomam bindu koy doomi Aadami. Alayhi salaatullahi batan bi xaadimi maa laali wala saabi yaaram ya wax na ko. Boroomam moo ci tegu. Ak Kajoor dañoo wax ne ku fóotal mbëtt roccil bar. Rasulullahi la Sëñ Tuubaa doon tagg ci asiru boobu. Mu Sëñ Musaa Ka di tagg Sëñ Tuubaa ci jikko yi nga xam ne wahab lanaa makaarimal axlaaq maa taa bilaa istixaaq. Ndax wa innaka la alaa xuluqin asiimin la Yàlla wax Rasulullah, yaa gën nit ñi bind ak jikko. Jikko yooyu nag ba Rasulullah demee, Sëñ Tuubaa ne Rasulullah rafaatale ma jikko yooyu. Sëñ Musaa Ka nag dal ko def wolof ki nga xam ne Yàlla dafa wax ni wa maa arsalnaa, déet ma yónni, min rasulin, tukkee ci yonent, illaa bi lisaani xawmihi, benn yonent duma ko yónni ndaree du askan waa ko yebal ca lay juddoo yor seenu làmmiñ. Ndax bu ma ko deful bu àllaaxira moo leen gëddee neen lu tax ngeen def lii, ñu ne dina koo xamul woon man ndax sama ndaw la dafee ñëwul, ñu ne aha kay, waaye la mu doon wax dañu ko déggul, kon ñu yey ma te yey ma jomb na ci jaam. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu dikkee te feeñunu ci làmmiñu wolof ak der bu ñuul, Sëñ Musaa Ka tagg ko ci wolof, mu tagg Rasulullaay ci arab.
Ma jaasan waaja daa way ngeen ji yonen. Maanaam fal ko muy xut bu boromam. Li tax way wi waral.
Sama dégg yaaramoo dama nar gaa yi jàngul xam boromam,
ma jooy ko te way ko ndaxte mu dolli may may. Géwél sañ na wëreeluy kañ boromam.
Ma nettali fi jaloore te
sulli fi ndam. Te xar baa yi tàng yéen xam boromam. Te xejjee Yàlla fal xam nañu maqaamam ca xar baax yaag ca may yaa xam boromam. Ca wali yaag ca xawsu ya sax fa diiwaan ca xutbu ya ak ña daa wéet ak boromam.
Ña xam Yàlla ak ña xam
yonen ca baawan ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam. Te wax ji moo ko wax ba ko noon bi yóbbu ku diŋat wax ji moo juyoog boromam. Ca géej ga la lambe Yàlla ba fekk muy géej mu tàng ca leeri xëy bu ya naan boromam. Ca géej ga la dàqe seytaane ki gaayam muy tax boromam. Ca géej ga la moome mbuutum kun ki baatin bu noon bi fabe kanoom mu ni kun boromam. Ca géej ga la Bamba tijjee ndambe xam-xam ba far yor lu way xalim ak boromam. Ba àgg ci Yàlla àgg ci ngën ji yonnen ñu sopp ko soppi lépp muy boromam. Musaal foofee jiyaari bakkan ci ay at di boole tagg ak julli wéetal boromam.
Ba wax fee mel ni suukar fàtte yonnen di mu am muy moom ci baatin kay boromam. Ñu ba ko ba fal tawal ko ngërëm mu fakkun ñu wammat ruy jox ko mu jox boromam. Di kenn ku ñépp xam foofee
ci baatin tubaab yi bañ sëriñ si yéem boromam. Mu faw dib jant tiim jipp duniyaa di taalif téere yi sellal boromam. Malaaka ay seere pal ga mu am fa diiwaan mu fal ay xutbu ñuy déeg boromam. Balaa la fa am ci saayir ak ci baatin ñu diisu ak mu am te mooy jaasi boromam.
Te mooy wuutaatu
yonnen faf ci kaw suuf di mbuutum kun ci lépp lu soob boromam. Mu làq ngërëm ci saayir ak ci baatin maqaamam faw xam mboolem ñañ boromam.
Sëriñ Tuuba di maanaam dex gu dem duy ku soobu ni mes bu génnee xam boromam. Ku suubu te wey taaw yoonam wa
feesal caay leeram ba faf di duyal moroomam. Ku suubu dex na xam ndox dof bi yeewul te wattum ndox lewet na te wex ca biiram. Ku tàggan sànku faw te lab te doo duy te doo set doo setal doo xam boroomam. Meloy Bàmba ngi waaju xamul na dégloo te roy roy luy jikkoom moo xam boroomam. Day jox aji laaj di dimbali ay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jéggal ngir boroomam. Di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal safoo ku ko soof ku dul kuy moy boroomam. Di faj aajooka xam lay bu di seexal di génneeg ruu ci toskare jox boroomam. Di fekk ku ñépp xeeban ay cosaanam mu fal ko ba ñépp faale ko mook boroomam. Di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu seexal sal ko xam-xam mook boroomam. Di fekk murit bu dof bu tilim mu fóot ba mu set tafal mbooloom boroomam. Melay kaw yaag melay biiram dëppoona du déglu lu bon du digle lu dul boroomam. Du moy ngir tiit du bew ngir mbég lu rëy rëy du bëgg du bañ du faale lu dul boroomam. Du jàq du rët du jaaxle du fàtte yonnen te musula tawat lu xew ci ku dul boroomam. Du dawaay noon du yox yoxi ngir pexem nit du sukkandikoo ci mbamb ku dul boroomam. Lu mbir rëy rëy da koy fa dolli ak gëm du yokki du daw di mbër mu farak boroomam.
Du déggu nodd mbaab kabar te téewul lu taw taw ak lu liw liw cey boroomam. Du wopp ba tax mu wàññi jaamu Yàlla am, du tiis ba mu tax moor farata i boroomam. Du tab jëba tiim, du wuute musul di maamuum, du gappro bés, du weeru jullil boroomam. Du yéexeel wenn waxtu te mus la fay faat, la koy wax raw na montar mooy boroomam. Du ñàkk ba tax mu bodd kuréel ya koy laaj, du denc alal lu dul tiire yi boroomam. Du dox di nelaw ci ay lal guddi cay kii, du lekk ba regg day mos ngir boroomam. Du dox di tëju ci dëkkaaleem ci ay kër, bu wéetaamam ca yonen mbaa boroomam. Di faraay moy, di gàddu tiis ci aw nit, di sotti may, di jël sànja boroomam.
Bu natt dara ba jëm si seen njabootam, mu daar daar loo ko ngir ànd ak boroomam. Yërëm naw ndaw,
xamal leen yoonu baatin, teral naw mag ba jébbal leen boroomam. Yafal nay bër, tabax nay kër ci suuf si, xamal nañu sànku woon ngirum boroomam.
Fasaal na ci réew mi faa bu dul fay ci duniyaa, ma seefu la gis kamam. Tey moo boroomam daa daar ba ni kekk,
nooy ba ni nemm ci wet, te am njambaar gu tar te ragal boroomam. Woyof ba ni toy, diis ba ni gann ci wet, lewet ba ni doom, saf sap ak boroomam. Ka sawar te lefog te yaatu te xir te am ngor, di tabbulul jeele lu mu am jox boroomam. Ka rafet jëf, saf xorom, du waxaate réewul, bari teggiin ci ku mu jëf ngir boroomam. Du xeejat seen, du ay bokkam, du jaambur, ku ñëw mu teral, digal la nga xam boroomam. Du xaste, du dóore, ñàkkul bay fayantoo, du daw war maaki bokkam mbaa boroomam. Du rummi, du rog, du janni, du xotti saatir, dalay yaatal, ëfal la nga mel ni doomam. Du màtte, du fecci wëllëre, mus la war nit, du xaddi, du naagu yërmande ngir boroomam. Du bew, du bajantu,
day waaroo kawaare,
du jeng, du fakki maasam mbaa boroomam. Du reetaan nit, du farfarloo, du sot nit, du yàqub der, du tas nit ngir boroomam.
Ndam jeeji koy yonen lala moomam ya sulelim ngaleelam ya boroomam. Fu ne raase di waaji
mel ni mi mbër, woyof na ja kaw te diis na ja biir boroomam. Fu ne raase di koy fabal Alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boroomam.
Fu ne raase di waaji xam ni buy way
arafu mu def aras di ca biir boroomam. Fu ne raase di kog buy dox du geesoo, day romb dërëm yi jëm ci mbirum boroomam. Tey fu ne raase di waajoo xam ni buy wax ku nekk di lox di làqu kurul boroomam. Fu ne raase di kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom di deeyaale ak boroomam. Fu ne raase di waajoo xam ne fu mu teew ku wopp mu faj, ku dee mu ilal boroomam. Ku bañ bi xutbu bay raasi moroomam, du gis ku ni mel ci ji jamonoy boroomam. Gisi fu ko wan ca gaañe ween ca baawan ca xarnu yi ni jubit bi ci ñëw moroomam. Ku weddi ba tàng bëgg ni maay moroomam, nga def li mu def te wax li mu wax boroomam, mbaa nga dox li mu dox ci réewi Gabon wa Kongo ci ay noonam te dellu si cay moroomam.
Saabu mu mel ni Seex Ibra Faate Amadu Ndumbe maalam bu boroomam. Saabu mu mel ni Seex Abdurahmaan Lo.
Ku juddu fa Mbàkke moo la xamal boroomam.
Mbaara sagu ko lank jagle
Seydi Maxtaar kerem ba siyaare yonen moo ki doomam. Mbaa nga seexal kem li seex yi Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boroomam. Te sàkk leeni mbooloo faw yi jëf te tàggat leen ba duñu mën a moy boroomam.
Te bu mu diingat sëriñ si, bu mu fayantoo te bu mu béngil ko koy gottil moroomam. Te bu mu xas nit, te bu mu jëw, bu mu rambaajit, te bu mu fen, bu mu dagoog bokk ak moroomam. Te ren na saxal la géel ngeen ji yonnen. Te bu mu tere muy taxaw faratay boroomam. Te day xam buuti xol, xam baatinum nit, di saafara raggi xol, di xalam boroomam. Te ren na saxal jiyaari bakkan ci boppam, te muñ tiis ak naqar, te ragal boroomam. Te bu mu diglee ka aaye ci wàllu bakkan, di woote ba kaw, te biir ba gisul boroomam. Li ngay lim doy na yow Muusaa taxawlul, ba day jotagoo lu mat asakay boroomam. Ku bëgg di mbër melay Bàmba ngi seetal, ku mel ni mooy doonay xutbu boroomam. Ku dégg ma jàng way wii nang ma ñaanal, ma sax ci ndigal di jëf faratay boroomam.
Sëriñ Bamba du seen màppandoo, du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Na ngeen déglu ma dellooti fent ab daaj. Ba saayir sa di baatin julee gënug maaj. Damay wëlbati mboolem wayiini soodaan. Ba fem yépp di baatin ba jar di seetaan. Dama romb kuy seetal mu naa ma kaay laaj. Ku jiital lu ma jiital lu la neex laaj. Ma seet mbir ma mu jiital jërul ay gaañ. Ma faf jóg ne ko tuubal malaaka day gaañ. Te ànd ak ki ma àndal nu dem ba Tuuba. Faral jébbulu moo gën torox su boobaa. Ku ànd ak ki ma àndal lu la neex laaj. Sëriñ bee jara àndal bu leen njuuj njaaj. Te def ànd bi Yàlla ak Sëriñ Tuuba. Te yonen bi sa wéetal nga jublu Tuuba. Ilaa bàyyikum yaa anoosu tuubo. Wa koonoo maa sey xiloo anibo. Moi yaawu kab badrin nii leen ko taafeer. Awaa jaw aru usnin ma may ko téeméer. Ku seetal ngërëmam day lu lay neex laaj. Dangay saafu di ceebu naloo puuj paaj. Kilee jara joxe sa yëf ba def loxoy neen. Addunaak la ca biiram du tee ma ngay been. Kilee jara fase duniya te jublu uxra. Di sàkkuy ngërëmam ndax nga làqu busra. Kilee jar di ko way mooy xadiimu adnaan. Te maa di géwélam moo selang lu mbaajaan. Abu faadilu aqan xadiimu taaha. Wasaa sibti abibi wanaa la jaaha. Sëtu Balla balaay wax ndegam xamoo daam. Yaaram ab sangi Mbàkke sangub sëriñ daam. Ca xab kër maaram mooy diggal ba nuy raas. Ña teew ak ña fi teewul asal du seen maas. Mooy ndaamal ak gàttoonte gétti waa faas. Ca raw yaarami faas ak rijaali moknaas. Alaalam tara ay naaye misla seyxi. Kamaalan wa jamaalan asala wasxi. Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas. Na ngeen déglu mbindam mi borom aras maas. Pirim jës bu balaay wax danaa ko ñambaas. Ba ngeen xam ne Sëriñ Bamba laa derambaas. Sëriñ bee jara way Mbàkke moo yeyoo taas. Damaa yeb ci saxaaram ca laaju may paas. Sëriñ bee ko nuroog Mustapha ba ciw mool. Te di xulan wangalul si taxul ba dim njool. Sa gaayub teeni kat yey na muy ja teg maar. Te baatam dane colet ba tiimi laxyaar. Moom rëyul tuutul gàttuloon ba dim ndooñ. Bu daaree du ko kekku dara saxoo mooñ. Daa kubbi sanaaw ka sëral layla. Aw siraaju salaami wanaara layla. Da daan muuru di yor yotti kaala yuy joor. Rawaan yaa nga ko daan féete wàllu ndeyjoor. Su muraay banee melxet sikkim bani blaas. Di saf laari wurus moo ko jekk ay faas. Xëyasul ba ne pecc faful di aw ñuul. Yaram waa ngara tax mel ne jaani ngoolool. Te leerug yaramam tax na cër ya xeereer. Da daan julli ci baatin ba sàkki ceeneer. Te ab xar kanamam day nuroog màggug weer. Te nuurug bakkanam day nuroog ngurus naar. Gëtam yaa gën a lamsal du roog du geesoo. Borom kersa la woon daawul dox di riisoo. Sëriñ Bamba du geesu. Bëtam la daan xool, di jëllër bi, di lamsal di xoole new mool. Moom doxinam dafa sempal, moo jekk ay mbir. Bu daa wax di ko ndànkal te baat ba day riir. Melaw tànk yi rinkul, lasul faful nooj. Sa xom jàppa taxoon lex ya lax ba sewruuj. Ca jéegoom ya dootul jéggeeti yoonu jàkkaam. Ca tempam ma lay xalaate yoonu lislaam. Walam yen sa am masiya bi ardi Tuuba. Walam yeb lu xottuulan jabala leeba. Sëriñ Bamba leebul, barul dërul xanaa teey. Te làmmiñ wa taqul ku mu waxal da lay deey. Te léeg-léeg mu ne jëlbit ne jaani ñangoor. Di suppiw yaramam kaw ga mel ne bangoor. Lu nuuri jalaala, yuri jamaala. Lawu nuuri jamaala, yuri jamaala.
Fitam waa gën a rëy mel ne Abdu Jàmbaar, amul soxla ci capitaine wu réewi soldaar. Ci kun lay téléphone xel ma raw na depees, xolom baa gën a leer làmp bu nu jafal mees. Bu cër yey nelawit ruuga moom ma ngay xool, su nekkul di bind boobu ma nga yëri mool. Su gët yey nelawit ruuga dem aras moom, xanaa war ci buraax mbaa mu war ci ay soom. Te lay laa du ko tee dem ci pays diiwaan, ca passion ya ñu sàkka rijaale lay naan. Boroom taar bi le semmal na saaru mbargaan, tabaaraka ma jàngal ko saaru furxaan. Te jaaxal nañu daaway ajam ca soodaan, te jaaxal nañu daaway arab ca daymaan. Yaaram ya fi daaway nga neeli addnaan, ka boo seyri wa kaabun ngéwal ba asaan. Bu tawreete ñëwaatoon nga mel ni Muusa, bu lin ji la ñëwaatoon nga far di Isa. Sa booraangi nga lamboo ba mel ne Dawoot, te furxaana nga yeesal Mahmoud. Sa géejug ikamit raw na géejug Luqmaan, sa waxtaanu adiisit sewal na Nuxmaan. Xasaadi nga taalif ma nee su koo mool, ajaay wi nga feeñal ma nee su koo jeel. Sa téere xasidaay mbooti law i mafoos, borom kundi la gàgganti Mbàkke yaa fees. Ca mulkeeg malakoot ngay fanaane majaal, malaakay jëbaroot war la far di sabaal. Xawaarix ya fi yonen ya daan xaray baax, xaraatal nga ko waa Mbàkke Bamba yaa baax. Moo ji saati rasuulay sa xeeti xar baax, xanaa yow dam Mbàkke gënee fu laa baax. La yonen note woon buuri nooni xaxtaan, la saawaay note mbaaxaan fa daaru mannaan. Sa mbootum xalimaa raw dabuusu Muusa, te way dee nga dekkal te woon na Isa. Ne koo tufli sa lor wi tafal ko busra, mu tàggoog lori duniyaa ka saaka uxra. La noo un ya be gaalam nga ful ko masoon, la saawaay defi taalif te ful ko masoon. La Yunus note géejëm ba jën wa sabbaal, la saawaay note galwaanu yeb ko ci gaal. La Ibrahima def taali gaa yi namroos, la def labbe ya daa wax ko maaki mim soos. Maqaamaatu ko xaabat liman ta jàlla, ani jiili fa waylun liman ta walla. Karaamay rijaalee sa mbuubitum neeg, palaas yan war a màggal la say gone toog. Maqaamam jëylaane sa tàmbulee feeñ, karaamay tiijaan yi sa ban wi lay xeeñ. Karaamaati junne dee ki mbooti tey foor, ci sag raw nga ko làqoon te taxti laa foor. Faral xat mu sa way wi te yam fi Muusa, loo lim lim itam doo ko xam ba dem saam. Ne kay rek jaxateeg Samba Jaara sunu maam, wayoon nan ko ba làccal te yaa ngi way daam.